Takk samay gille man neen dafa coono. Yee siisu national, dama ne siisu national. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxat seen wàccuwaay. Xëri la sëtub Kocc bi, mën naa kanja, mën naa maafe, man sëtub Kocc bi. Di leen wax ngeen wéy di abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel, moom sëtub Kocc bi. Gars yi nag, tey damaa bëgg a ñëw ci benn action boo xamante ni démb ak bërki démb mi ngi lëmbe li nga xam ni moo di sunu réew Sénégal, muy coow li nga xamante ni moo am foofee ca Grand Yoff, muy ay marchands ambulants yoo xam ni dañoo xëy rek fekk leen ci bërëb, ni leen fii ngeen toog, da ngeen fiy jóge far force. Fii ngeen nekk di fi jaayee, di fi daane seen doole, da ngeen fiy jóge far force. Coow nag judd ci, ku ne di wax ba ay manifestation am ci, ba am ñoo xam ni dañoo génn di taal, di taal, maanaam ay nit ñoo xam ni maanaam da cee am réew mi. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp mënuñoo bokk yemi xalaat. Da cee am ay nit ñoo xamante ni dañuy dégg ay tëll ma rajax lañ, maanaam tëll ma rajax. Dafa am ay doomu aadama yoo xam ni ay tëll ma rajax lañ, dañuy dégg tëll rek ni damm na, maanaam du ñu xalaat. Mais nag félicitation ak jaajëfal yéen waa Grand Yoff, jeunes yi. Am na ci ay nit ñoo xam ne ak ay magum yoo xam ni maanaam wax dëgg Yàlla ay boroomi xel lañu. Xëy na dañ leen a bett ak cas bi ni mu demee, waaye bu xawoon a jël tuuti temps rek di ngeen xam ni affaire bi ab deal la, di ngeen xam ne affaire bi projet sabotage la. Gars yi, damay ñëw tegal leen benn vidéo bala maa curux curux ci biir thème bi, talax-laxi rakkam rakkami ci wa iran ak wa baati. Man sëtub Kocc bi, dëgg nag du rombi nopp, dëgg du rombi nopp. Gars yi, dama leen tegal vidéo bi ngeen seetaan ko, ma ñëwaat ci.
Barki démb lañ fi ñëw, ñoo xam ne dañoo ñëw présenté wu, dañoo ñëw rek commencé jël palisooru nit ñi, jox ñu avertissement ne suba dinañ ñëw te suñ bakkan lañ si teg, te loolu yëpp mënoon na bañ a ñàkk. Biñ ñëwaatoo, ñoo xam ne parce que kenn xamul ay nervi lañ, kenn xamul ay lan lañ. Bi ñu ñëwaatoo, dañoo ñëw rek commencé jël bagage yi nit ñi di sànni, indi ñaari camion. Léegi bi ñu indee camion yi, fekk am na bagage yu ñu dugaloon ci jardin bi. Bi ñu ko dugalee ci jardin bi, ñoom ñu ne dañuy dugg si biir jardin bi pour génne bagage yooyu. Xam nga nit moom bu xeesee làq rek, loola yaakaar naa dara waratul fa xew. Léegi bu ñu duggee si biir jardin bi pour génne bagage yi, ñu ne leen bagage yi du génn, comme yi mu ngi si biir jardin bi, bàyyi leen ko fi. Man mii sax si ñu leen doon calmer si laa bokk. Ñoom waa mairie, ma am ñu bëri ñoo xam ne xamante naa si ak ñoom, ma ñëw calmer leen, ñu xaw a bàyyi mu sedd. Mais dafa am foo dem rek am na nit yoo xam ne nii, parce que ñi ko doon def yëpp kenn yorul si carte professionnelle. Léegi nag si biir loolu, après si la booy commencé ñoom tamit fippu, wan leen ne ay góor lañ comme yéen, yaa ngi comprendre? Ñu commencé sànni wante ak ñoom xeer, affaire yi ful bi am doole, policiers yi ñëw, te police Grand bi yaakaar naa ñun ñëpp xamante nañu ak ñun. Bi ñu ñëwee après taal seen oto yi, bi ñuy ñëw am ñu leen doon xaw a sànni xeer sax, mun naa xam ne ñoo xam ne xëy na dañ doon romb rek, mais ñun ak ñoom xamante nañu, ñu gracier ñi leen, xam nga, ñu taxaw ak ñoom waxtaan, jël xeer yi déplacé ko si tali bi. Su le préfet bi ñëwee, bi mu ñëwee après taxaw di waxtaan ak ñun, mais li mu njëkk a wax mooy que ne continuer leen ngeen sànni seen xeer yi.
Préfet bi mu ñëwee ci coow li, maanaam au lieu que mu fay daay gi, fexe nu coow li wàññi ko, dani ndaw ñi continuer leen ngeen sànni seen xeer yi. Waa Grand Yoff, wax dëgg Yàlla, yéen préfet bi mu leen nee continuer leen ngeen sànni seen xeer yi, ngeen war a xam ne lii nii lëfa ngi ci, ngeen war a xam ne lii nii complot la, ngeen war a xam ne lii nii deal la. Waa Grand Yoff ak tous les jeunes sénégalais, ah, waxuma waa Grand Yoff rek, ak tous les jeunes sénégalais. Gis nga bi ne salaamaaleykum, ñoom takk seen contingent dagaj dagaji ba ñëw, yoruñu carte professionnelle, yoruñu benn këyit, ànduñoo ak police, ànduñoo ak gendarmerie, ànduñoo ak préfet, ànduñoo ak sous-préfet, ànduñoo ak benn responsable. Ay nit, ay civil ni yow, doomu aadama ni yow, ni salaamaaleykum fekk la sa bërëbu liggéeyukaay, ni la fii da nga fay jógee. Waa Grand Yoff, côté boobu dama leen cee mere, ndax li tax ma mere leen ci mooy lan moo tax ay taal pour lan, ay taal pour lan, ay taal pour lan, taal pour lan? Lan ngeen di taal? Bu nee leen taal leen, lu ngeen di taal? Civil ni yow, yorul carte professionnelle, yorul benn dossier, àndut ak police, àndut ak gendarmerie, àndut ak sous-préfet. Police sax bi mu ñëwee def intervention, xamuñu lu ñuy wax parce que xamuñu lu xew. Police bi mu ñëwee def intervention, xamuñu lu ñuy wax, xamuñu lu xew. Li ñu def mooy ñëw taxaw di diagnostiquer problème bi, di xool ak di seetlu lan mooy problème ak lan moo xew pour ñu mën a intervenir. Parce que police aussi buy jóg dafa am lu koy yëkkati. Buy ñëw di réagir aussi, du ñëw rek réagir parce que du dugg ci lu mu xamul. Yéen bi ndaw ñi dikkee, bi gars yi dikkee, yoruñu carte professionnelle, ànduñu ak police, ànduñu ak gendarme, ànduñu ak sous-préfet, ànduñu ak préfet, ànduñu ak benn maire, naan leen seen place yi jële leen ko fi. Waa Grand Yoff booba ngeen leen waroon a ñuus ba ngaay. Taal pour lan? Lan ngeen di taal? Taal pour lan? Il faut être intelligent.
Dafa am ay nit ñoo xamante ni dañoo am lu leen metti, te li leen metti far force day am. Dama ni réew mi Ousmane Sonko ko moom. Yéen waa Grand Yoff da ngeen a participer ci à 90% ci li fal Seydina Ousmane Sonko. Yéen waa Grand Yoff da ngeen a participer ci li fal Ousmane Sonko. Réew mi bi muy yëngu kenn jiituwu leen ci dara. Da ngeen di nangu ay facochère wala ay mbaam àll jóge fële fekk doomu aadama place am muy jaay mu naan ko jóge. Réew mi dama ne la suuf si suuf waaye yow suuf si suufal Sénégal la. Xam nañ lépp, on a tout sait. Dama koy waxaat ba na xëri sa tub kocc bi, xam nañ lépp. Suufas réew mi suufas Sénégal la. Amul benn dogal bu fi benn maire de jël wala sous-préfet wala police wala gendarmerie te du doon ay ndigal wala ay ordre. Dama ni réew mi lépp lu fi am tam fi xew décret lay doon. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy bind, mooy signé, mooy joxe ndigal ci lépp loo xam ne day xew ci réew mi, parce que mooy le père de la nation. Ñoom mairie yi ñu soog a appliquer. Yéen a ngi may dégg. Kon yéen waa Grand Yoff mere naa leen quoi, parce que nag nit mënta jóge fële yorul carte professionnelle, yorul dara, àndut ak police, àndul ak gendarmerie, àndul ak sous-préfet, àndut ak préfet, àndut ak monsieur le maire, àndut ak kenn. Nit kese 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 ñëw fekk ma sama bërëbu liggéeyukaay nga naan ma jóge fi ba ma lul ñuus Yàlla naa gaañu. Looy taal? Lan ngeen di taal? Taal pour lan? Taal pour lan? Da ngeen leen waroon a ñuus, da ngeen leen waroon a ñuus, parce que xam nañ li xew. Dafa am ay nit ñoo xamante ne dañ fee woote woon wote bokk ci élection yi te kenn falu leen, kenn voté wul, kenn voté lu leen. Ndaare leen jël naa bokk lañ woote woon te bokkuñu, bokk nañ dem dem noq jël ndaare. Loolu day dagg ab xol. Waa Grand Yoff da ngeen a participer à 90% ci li fal Seydina Ousmane Sonko. Protéger leen seen ay trottoir bu kenn gis nga réew mi dafa am yoon. Police am na fi, gendarmerie am na fi, police am na fi, gendarmerie am na fi, monsieur le maire mi ngi fi. Moom ci boppam bu fekkee moom moo jël ay décision ni gars yi nañ leen dem bërëb na affaire yooyu amatu fi de, affaire Macky Sall yooyu amatu fi de. Xëy xëy rek di daaneel ay bâtiment jàmbur wala daaneel ay mbaari jàmbur sans notification amul. Lépp luñ leen di defloo wala luñ leen di wan na am këyit, am notification. Beneen bi ci topp mooy amul benn doomu aadama buy xëy di jaay palaasam ñun nañ salaamaaleykum tay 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 da nga fiy jóge tay tay tay, loolu mënul nekk. Mais vous êtes des Sénégalais, toi vous aussi ay Sénégalais ngeen tamit. Xanaa bu ñëpp jàngul sax ñàkkul ay benn benn intellectuel yu nekk seen biir. Amul benn doomu aadama bu mën a dikk fekk ma man fi ma toog di jaay mu ni ma fii jógal léegi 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 jël say bagage dem. Ku la ko wax nekkul ci yoon, waxul dëgg. Loolu kenn moo ko man, kenn moo ko man, police wala gendarmerie, police wala gendarmerie ñoom mën nañu loolu. Te ñoom bu ne ñëw nan la wan kayitu leer nan nañ, soit sous-préfet la ñuy àndal, soit monsieur le maire la ñuy àndal, wan lay kayitu leer nañ, wala ñu jox la avertissement une semaine avant, wut leen fu ngeen jëm, wala ñu daggal leen pàkk yóbbu leen fa ni leen fii dañ koo soxla. Noonu la réew mi doxee. Affaire Macky Sall yooyu jeex na ci réew mi. Xëy xëy rek soxla place rek, xëy ni salaamaaleykum, benn kacapan soxla place rek, xëy dégager nit ñi, daaneel seen bâtiment yi, daaneel na. Loolu jeex na ci réew mi. Képp ku dikkati ci place fekk leen fa ngeen di liggéey, mu am lum leen di wax wala sàmbay ma waay ma sitaay ma kus ah nee leen ko këyit notification bu jógee ci monsieur le maire wala police wala gendarmerie wala décret présidentiel. Mais du ngeen ay bàyyi ma tamit, ay doomu aadama ngeen waay. Ay nit jóge fa la yor ñu carte professionnelle, wanuñu leen benn kayit, joxuñu leen notification, joxuñu leen dara, joxuñu leen avertissement pour ngeen jóge fi. Xëy xëy tey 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 fekk la fa ne da nga fay jóge, ngeen lagar lagar yi di manifester wu naan da ngeen di taal. Du ngeen leen ñuus yéen booy Grand Yoff yi wala bokk, wala bokk. Ah waay non non waay waay waay, wala bokk Grand Yoff, wala Grand Yoff wala bokk. Am Grand Yoff dafa soppeeku, am Grand Yoff dafa changé, am Grand Yoff ma woon ak Grand Yoff bii dafa bokkutul, am Grand Yoff dañ ko tuddaat, am Grand Yoff dafa changé, am Grand Yoff léegi ay tapet dañ faa dëkk. Yéen da ngeen a xaj ci kenn. Ay doomu aadama yu xëy salaamaaleykum maaleykum salaam, joxuñu la notification, joxuñu la kayit, joxuñu la dara, salaamaaleykum maaleykum salaam rek, ah jóge leen fii nangam sangam dañ koo soxla, passe public la, dañoo war a libérer voie yi. Ci yenn raison? Ana kayit gi, ana décret bi? Ah ànduñu ak police, ànduñu gendarmerie. Gendarmerie bi ñëwee ñoom seen bopp xamuñu lu xew, police bi ñëwee xamuñu lu xew.
Ponkal mi lagar lagali fëre, xaw ma préfet la, xaw ma sous-préfet, ñàkk fayda, ma amuñu responsabilité. Dikk naan ay jël leen xeer yi ngeen kon ne sànn. Loolu responsabilité la, loolu responsabilité la. Yéen waa Grand Yoff ngeen nekk ci lagar lagar yi noonu di woyee di yooyu yan raison? Nit ku dikk seen place liggéeyukaay fekk leen fa. Réew mi bàyyu kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu ko. Nee naa leen nen bi dañ koo bokk, te buñ ko bokkee bu ko kenn mayonnaise nan ko omelette. Marchand ambulant yi dañuy liggéey daan seen doole ak commerçant yi, ku ci nekk fa nga nekk, bu fekkee amagoo place, ñaata at yaa ngi fay lal di jaay, kenn jugul, kenn ñëwul ni la jóge fi. Tey nga ñëw benn facochère dikk, xaw may nervi lañ, xaw ma lu ñu doon, ñu yabal leen ndax lan ay deal, ndax lan saboter la nouvelle gouvernance. Yooyu noonu du fi. Ousmane Sonko, dama ni jëlal say responsabilité ci lii. Lii moom da nga ciy jël say responsabilité coûte au coûte, parce que nag am nañ fi du fekk ay nit rey leen ci zéro, ñu ne voilà gouvernement bi, te alors que tel n'est pas le cas. Day fekk gouvernement sax yëgul, état yëgul. Dama ni fii mënu leen fee def lu ñu xëyul dévoilé wala ñu wili pande ko, lu ngeen wàq ñu suul. Waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat. Man la xëri sëtub kocc bi. Ah, nii ngeen bëgg opposant yi, nii opposant nii la. Ay ca, ay ca, comme nii la, ay ca. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii dañ ciy jël ses responsabilités coûte au coûte, nu mu gën a gaawee. Bu dul loolu, dañuy xëy di rey doomu aadama yi benn par benn nan état, di xëy di gaañ doomu aadama yi benn par benn nan état, di xëy di taal bâtiment yi dooma wala ñuy daaneel kër jàmbur yi ba pare naan état, fekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgul tinul. Nii lañ doon def ci gouvernement Macky Sall. Lan moo tax? Parce que Macky Sall dafa sori woon trop population bi, dafa sori woon population bi. Te gis nga, chef de l'état du sori population. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, alliance Baye Sonko, lii jël lañ seen matuwaay. On a tout sait, ñun xam nañ lépp, xam nañ ni mu demee. Voté luñ leen un point un trait, ñoo am suñuy carte, ñoo ko moom, ñoo leen falul. Da leen a metti, taal leen gaz ngeen noq cee toog, point. Ousmane Sonko nag, ah lii, ah Ousmane Sonko, lii jël ci say responsabilité coûte au coûte, lu mu gaaw xeeb ko, parce que lii du décret, digle woo ko, santaane woo ko. Bassirou Diomaye Faye, le père de la nation, digle wu ko, santaane wu ko. Te kuy yeewoo ci réew mi jamono bi ñu toll, mu neex la wala mu naqadi, Bassirou Diomaye Faye mooy sa président de la République. Da nga koy nangu toog, mënoo ko nga génn réew mi. Lii moo am. Kon gars yi, yéen waa Grand Yoff, bañ leen loolu. Lan moo fi ñor ban koy màcc? Ngeen xëy di taal ci lu ngeen xamul. Ay doomu aadama yu teg seen ay diil, ndax lan faluñu leen, ndax lan voté luñu leen? Manigancé ay doomu aadama, ah manigancé ay doomu aadama pour lan? Ñu ñëw jël seen benn affaire, dégager leen foofu pour ngeen yëngal. Ndax xam nañ ne Grand Yoff ak ni mu demee, yaa ma gën a xam Grand Yoff, yaa ma gën a xam ay nante fa dëkk, ay takiricain fa dëkk, ay gaayu la gën a sadik gën laa tux buy ñoo fa dëkk. Xam nañ ne Grand Yoff lu fa laal rek day boy. Boyal bi ngeen di baax. Nit bu dikkee di leen wax ay nangam sangam, nee ko këyit, mu insister, ngeen dem wooyi police mu ñëw. Police bu ñëwee dina woo sous-préfet wala préfet, yéen a xam lu ngeen fa yor, dina ko woo mu ñëw. Buñ leen nangu te génneel benn këyit, laa lay wax ni ku taxaw di am lu ñuy wax seen kanam, ñuus leen ko. Di ngeen koy ñuus, bu leen rey, bu leen gaañ, mais ñuus leen ko, parce que yenn yabaate la. Du décret, du zaahir, du baatin, ay dóor la. Ndax lan? Saboté gouvernement bu bees bi fi nekk. Dóor ngeen seen loxo ci ëkk, dama ne duul ngeen seeni sër. Bàyyi Sonko nag, lii da nga ciy jël say matuwaay ci lu mu gën a gaaw, lu mu gën a gaaw. Li amul sax xaar, parce que lii ñëw mi ngi ci kanam. Li gën a doy waar mi ngi ñëw, li gën a doy waar ñi ngi ñëw, lu gën a doy waar lii mi ngi ñëw. Parce que ñun Yàlla dañoo nattoo benn affaire, dafa am ay kacapan yu nekkoon ci biir yëf yi, ñu yéex yéen a xam. Bàyyi Sonko jox leen ay poste ci gratuite. Bàyyi Sonko woo ay nitam ni leen falal leen ma diw, ñu fal la ci gratuite. Te ñun bi ñuy fal xamuñu ne ay facochère lañ doon fal, bi ñuy fal xamuñu ne ay mbaam àll lañ doon fal, bi ñuy fal xamuñu ne ay bandi lañ doon fal. Kon yéen waa Grand Yoff, jël leen seen responsabilité. Waaye nit da leen a gën a doon waga wala boog kuy waga wagalu xanaa ba dugg Grand Yoff sa waay nga war a mën a waaye wala boog ngeen naan da ngeen di taal taal pour lan? Yow nit dikk na, jóge leen fii ngeen nekk, ah ana kayit gi? Bu insister ngeen woowi police wala gendarmerie mu dikk taxaw bala ngeen a def dara. Bu police dikkee wala gendarmerie, ñoom xanaa dinañ génn kayit. Buñ génnul kayit, police ñuus leen. Maa la wax lii, police jàpp leen, ñuus leen, noq leen ci kaso bi. Yéen booy yi nga xamante ne dañ leen di influencé, yenn booy yu ndaw yi nga xamante ne amuñu peut-être yenn xalaat yi wala benn niveau bi, ñu leen di influencé, ngeen di génn di taal, yéen a ngi ci erreur, yéen a ngi ci erreur nag, yéen a ngi ci erreur.
Yéen ci erreur bu rëy, parce que nag ma xamal la benn affaire, parents yi, tee leen xale yi, parce que nag le problème se pose mooy gis nga affaire yu ñàkk fayda yii, affaire yu ñàkk fayda yii, ay manigancé pour saboter gouvernement, ñu génn la ci, tàlloo la ci nga taal, ñu tàlloo la ci nga taal ba ñu jàpp la. Ah, loo ci góobee gar ko de. Bu boobaa man xëri satub kocc bi du ma wax de, sama yoon du ci ne, parce que nag lépp loo xam ne du yoon fii sunum réew Sénégal, mën nañoo ànd xeex ko, mais nag di tooñ ndax lan sa intérêt personnel, loolu duñ ko nangu. Am na ci ñoo xamante ne liñ leen joxul réew mi mooy dagg seeni xol ba nii te duñ laal tous, te bala ngeen a gën a jommi gën a waaru. Moo tax ma leen koy wax encore une fois, focusons-nous, focusons-nous. Élection maire yi di ñëw, nanu fexe bañ gis nga ni ñu def ba dabbu Seydina Ousmane Sonko. Élection maire yi di ñëw, yéen jeunesse bi, pare leen. Bépp commune bu nekk fii ci réew mi, fexe leen ba njiital Pastef jiite ko. Bépp commune bu nekk fii sunum réew Sénégal wala zone, ah, am ay campagne élection locale, ah, fexe leen ba dabbu waa Pastef ci mairie yi. Nan gën a focus ci loolu, mooy doxal réew mi, parce que ñii ay kacapan lañ, ñii liggéey taxu leen a jóg. Loolu moom naa ci waslu àq. Dama ni à 90% des maires Pastef au Sénégal, incha Allah, bu ñu demaatee élection maire, incha Allahu rabbi, parce que ñii dañoo bëgg a yàq réew mi. Yéen da ngeen a ñàkk fayda sax ba xoolal jeunesse bi nga xamante ne dañoo conscient. Déglu leen waa ji li mu wax, déglu leen waa ji, déglu leen waa ji li mu wax.
Ñun am nañ droit voter ku ñu neex. Monsieur le maire fii la taxaw nañu yéen ay baadoolo ngeen, comme voté leen yéen ñëpp da ngeen fiy jóge. Ñu am nañ droit voter Ousmane Sonko. Dañuy waxante ne ñun am nañ droit voter Sonko. Ñoo tey Khalifa Sall su nekk am un sax moom la, waaye yéen marchand ambulant bay non nañuy waxante dëgg. Ñun moom la ñuy topp ba xëy dee. Ñun Sonko rek la ñuy topp. Li gars yi di wax naa Sonko rek la ñuy topp.
Ak Sonko rek la ñuy topp ci wa Iran ak wa Baatiman. Lii ndawal Grand Yoff moo ko wax, Sonko rek la ñuy topp. Ah, yéen waa Grand Yoff, voté lu leen ma di ngeen fi jóge. Mënu leen faa jële, mënu leen faa jële. Na doon meeru waay na waay, na doon meeru Canada, mënu leen faa jële. Waxul dëgg. Bu leen fa jëlee rek day fekk mu neex Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu leen fa jëlee, jàpp leen ne Bassirou Diomaye Faye leen fa jëlee. Bu leen fa jëlee, jàpp leen ne Bassirou Diomaye Faye moo leen fa jëlee. Munu ko, munu ko. Bis bu génnee këyit taxaw na ñuy dañ fiy jógee, président bu génnee décret, du ngeen bouger centimètre, wala bu ngeen fa jógee nañ leen di jox fu gën fi ngeen ne. Kon focusons-nous, focusons-nous, focusons-nous. Li leen metti xam nañ ko. Ndaara ngeen jël élection, te buñ demaatee ndaara ngeen di noq jël, ñu demaat ngeen noq jël ndaare, ñu demaat yéen 2999 ngeen di doon président. Boobaa yéen a kañe yeeg golo yi ci réew mi. Lii mooy opposant. Ay ca nañ ca dem, dara du ngeen ko am, du ngeen for xeer. Grand Yoff nag ñàkkoo leen fulla. Nit bu dikkee di leen jële seen place yi te joxu leen kayit, joxu leen benn notification, ñuus leen ko mu génn. Ab nervi la, un point un trait. Lu ngeen di taal ak di yàq oto, affaire seer yooyu, ah, amul taal, amul yàq. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, jóge fi indi kayit. Kan moo la yebal? Foo jóge? Mais ku ne am nga droit poser ay question. Bu la génnelul kayit, ngeen ne ko sa waay demal wutu kayit bu nu fi jëlee. Bu insister, ngeen ñuus ko mu jeex.
Pour ñu tabax réew mi. Loolooy li ëpp solo.
Jërëjëf.